Bismillahi rahmani rahim pangatin yo malike.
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 Lii Coor, ñi naan Lii Coor, ñi naan kan, ñi naan ko borom Bawol, am ñu naan ko borom Caacaw, ñi naan ko l'enfant de Diourbel. Kon ñu jox ko mu nuyoo rek.
Seytaan rajim. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si yonent bi, di sant sunu ñaari waajur, di sant sunu sëriñ Sëñ Abdou Karim bu Sëñ Fallou, di sant waa Bawol yëpp nag, di sant waa Pikine Icotaf, télé bu bees, waa marché Seng ba Ridis. Mu ngi sant ñëpp, di nuyu ñëpp, rawatina waa syndicat, di bëgg ñëpp, di bizarre sama gaay yi ma àndal, Sa Thiès, Ndiol Tafa, xam nga champion yi ma àndal yëpp. Di nuyu sama gaay yi ñu topp booba léegi, Ibrahima Boy Niang, sama rakk la, sama lépp la, ñoom Mourtala, ñoom Bato, xam nga ñoom bokkut ñi, ñoom boo yëpp daal, di nuyu ñëpp, ñoom Daaw Diouf, ñoom Bamba, gaay yi ma àndal ñëpp, di sant ñëpp, di nuyu grand Omar ku baax. Wax dëgg ne Yàlla, bi nga xamante ba léegi, avant muy jot si muy yëngu nii, jàmm la nu seq, mu doon mag ju baax joo xamante ni wax dëgg fa Yàlla liggéey laa nga xamee ak jom ak fula ak fayda. Xam nga mu dox seet si ni loolu doon lu rafet nag, initiative bu rafet la, xam nga ñu koy rafetlu bu baax a baax, di nuyu ñëpp nag, di sant ñëpp.
Ba nga nuyoo.
Waaw.
Ñi lay seetaan. Gars yi bëgg nañ nga wax leen kan mooy Lii Coor.
Waaw, Liwi Coor benn xale la rek bu dëkk Bawol, juddoo Caacaw, yaroo Caacaw, màgge Caacaw, ñëw Pikine di daan dooleem, di yëngu si wàllum làmb, xam nga comme ni ko gars yi defee rek. Dara dugaluma si lu muy doon fowum góor, bëgg a teral sama ñaari waajur ak samay mbokk ak ku ci sa wërsëg nekk. Loolu moo ma si tax a jóg. Di sant ñëpp, di sant ñi si jàpp nag, di nuyu sama yaay joor bu baax nag, di ko sant bu baax, di ko gërëm, lépp moom la. Lu ma mën tey suba rek sama yaay joor la quoi.
Bëgg nañoo xam Lii Coor ñaata combat la am?
Liwi Coor de, su ma juum instant yi mu ngi sept combat. Waaw, bëri na Jurbel cinq combat, bëri na Dakar deux combat. Waaw, bëri na Iba Mar deux combat, bëri Jurbel cinq combat.
Dakar ñaata victoire?
Dakar deux victoire laa fi def, deux combats deux victoire laa fi def.
Diourbel?
Jurbel maa ngi fa def cinq combats, quatre victoire, benn défaite.
Kañ nga gëj a bëri Diourbel?
Non, décembre bi laa gëj a bëre sama diggante ak Lagros. Lagros kese moo ma daan Jurbel, mais Jurbel riite naa ko nag. Xam naan kii Liwi Coor.
Yaakaar naa bokk ci gën a tax ñu ñëw fii. Ñu gis combat bi dañ ko seetaan. Am yu si bëri yu si xew, ndax mën nga ñu expliquer li ci xewoon?
Non, combat boobu moom combat boo xamante ne benn combat la si combat yëpp. Li si nekk yëpp mënuñu ko expliquer. Am na sama nit ñu may àndal guddeeg bëccëg sax waxuma leen ko. Mais comme da nga daan dem muy neex, bu naqaree rek da nga ànd ak sa ngor quoi. Jël lépp nga dëxa ñoo ko gas ko suul, xam ne yoon yemul si benn, ay xale ay ndaw lan.
Ñu gis xam nga Lii Coor, combat bi dañ ko seetaan. Mu mel ni sa adversaire am na ñaata, yaakaar naa quatre avertissement.
Waaw, sama adversaire am na quatre avertissement si dernière minute, ay 6 minutes, 5 minutes yooyu si la ma daane. Ca moom li mu doon bëree moom amul fenn. Bu doon Dakar moom combat bi du yegg si foofu sax, ndax bëri nañ ba mi-temps, koo xam ne benn tànk si biir, benn si biti, arbitre yi signalé ñu jox avertissement. Loolu Diourbel kese la am.
Est-ce que du Lii Coor ni mu bëri dafa bëggoon combat bi jeex?
Non, bëggoon naa combat bi jeex, bëggoon naa combat bi jeex. Li ma tàmmal sama supporter ak li ma xamee rek, yeewi leen rek ay max nii ak yooyu ca ma doon xele moom, yoolu moom xam nga bëgguma ko, bëgguma ko daal, tàmmuma ko it aussi. Li ma tàmmal gars yi may topp rek, bëri daan ñibbi rek, guddi guddi caacaw quoi. Loolu laa leen tàmmal, si laa bëgg di wéy, si laay dox aussi. Noonu la demee nag. Maa ngi mbapat avant koor gi rek, maa ngi jóge lambu Njaay Njaay Fatick bi. Fatick def naa fa 3 jours. Damaa def si raw gàddu bi, ma ñàkk deuxième tour bet set samedi, ma yéegaat si tànk yi, mbay délégué moo ma génne foofu noonu. Troisième tour la ma mbay délégué génne si tànk yi foofu. Maa ngi compétir salle bi xanaa kay.
Mais depuis boobu léegi ñu gis Lii Coor am ñaari combat Dakar. Man benn bi dem naa stade Iba Mar Diop, nga duy ko ba mu fees.
Billaahi.
Boobu ba léegi gisuñu Lii Coor génn, lan moo waral lool?
Waaw, booba léegi nag problème adversaire moo am nag, ndax boo yu bëri seeti na leen Assane Ndiaye, xam nga, xam naa bu ko seetaanee mu ngi may dégg, sama combat dangay dox. Waaw, am na boo yu bëri maa leen laaj, mais boo yu bëri xam nga nangu maa jël, ndax booy lu nooy la ñuy wër, fu mu méttee moom dañ koy teggi, dañ ko fay bàyyi, ca man bëgguma lu yomb.
Lii Coor daa mel ni nooyul de.
Non, nooy Yàlla tere. Liwi Coor mooy borom maaro bi, borom géej gi. Waaw, géej moom xam nga ne ku fa sax moom bëggoo lu nooy.
Mais ñu fekk sa gars yi da teg lu métti lii chaque jour nii la.
Waaye lii dan maa raay sax, gars yi moom danoo raay, dañ fay daj rek, affaire bi daf noo bett comme ni nga ko waxee rek. Sama gars yu bëri yëgunu ko, waa école bi sax yëgunu ko, xanaa menam Sa Thiès.
Gars yi bu ñu gisee nii di nga am adversaire?
Non, entraînement yi ñoo dañuy raay rek, ñun moom lu métti. École de lutte Boy Niang, may nuyu passage Père de Gaulle, Père Xës, Père Line, ñoom Père Maysa, Boy Niang càppaacoli, xam nga sama gars yëpp, ñoom Zambalan, Grand Mbagnick, ñoom ordinateur, gars yi maa ngi nuyu ñëpp daal. Sama boy ñoom Modou Lo, ñoom Boy Niang bi war a bëre le 21, Yàlla na ko Yàlla may ndam, mu ngi open press suba feenee. Xam nga ñu war a dem ci open press bi Kër Mbay Fall. Di siyaare waa école de lutte Boy Niang ñëpp, di nuyu ñëpp. Mais entraînement yi foofu dafa metti, am na mbër yoo dafa dugg daw. Barki Sëñ Fallou, ay mbër yoo xam ne dañoo ñëw école entraînement, am faanuy am weer ñu daw, ñu ne lii dafa metti, ñoo mënuñu koo dékku.
Mais ñu gis Lii Coor. Yaakaar naa bëriwoon na ak Bébé Daaru, combat bu ñëpp ko coow.
Waaw.
Bébé Daaru daan ko.
Waaw.
Combat bu ñu bëri bëggoon ko.
Waaw.
Ñu daal di daje mbapat.
Waaw.
Am na lu fa xew.
Waaw.
Ñi naan Lii Coor ñëwutoon pour bëre.
Oui.
Ñëwee gis Bébé Daaru dafa ak ngem bëre.
Billaahi.
Loolu ndax mën ngaa leeral ñi naan am na wala amul, ndax noonu la demoo? Gars yi bëggoon nañoo xam ndax noonu la demoo wala.
Waaw, Bébé Daaru dama koy nuyu tey rek, daje nan saafuwante, xam nga fii nii si télé bu bees bi, daje nan saafuwante, di waxal gars yi ne ñun jàmb lan sax, ay adversaire lan.
Lamb liggéey la, suñu dajee dañuy bëre, mais bu dajewul si lamb ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, saafu wante na nuyu wante, encouragé wante, xam nga. Mais sama diggante ak Bébé Darou, combat boobu dafa am coow. Combat boobu ba léegi moom, xam nga rek, bëggatuma see wax. Mais biñ dajee Mboyeen, man bëri siwuma. Jamono yooyu noonu, jamono élection yi la. Ma ñëw, ma fekk ko foofu, su ma juum noonu, jamono Tabaski bi la. Boobu ci feebar laa jógee sax. Booy ñeme lamb Mboyeen, man lamb Mboyeen bi du ma bëri. Sama rak ma koy nuyu, Baye Sall lakkale, am combat, ma dem si combat bi, yëg tane sama yaram, xam nga. Ma yóbbu sama booy ñuy bëri, benn booy bi mu daanoo si raw gàddu bi, si laa jël sërëm takk ko. War na Seydina moom, yóbbu ma sengoor, yóbbu ma biteel, yóbbu ma saak, yóbbu ma dara. Noonu laa dem, ma bindu, ma bëre. Ñu ne Bébé Darou si, ma ne kon damay bëre. Comme Bébé Darou ñëw noonu, damay bëre.
Mais lan moo waral loolu?
Non, bëggoon lamb ji neex rek. Xam nga, Bébé Darou bu ñëwee si lamb ji, ma ñëw si lamb ji, bëreewu ma. Man nan ne mbër daa gis Bébé Darou bëriwul, te man andiwu ma saak, andiwu ma bagage, andiwu ma dara. Mais ma gëm sama bopp rek, xam ne man maay kan, man xam naa li ma mën ak li ma mënewul.
Dégg gars yi naan da nga ko daan, ñu bëri naan jël bi leerut, ñi naan jël bi leer, ñi naan jël bi leerut.
Xanaa du bu Mboyeen? Waaye yow, loolu biti la fanaan. Loolu mu ngi si lii, mu ngi si téléphone yi. Yow loolu xam nga ko sa bopp sax.
Pare nga si combat ak Bébé Darou, bu promoteur woote woon, pare nga pour jël revanche bi?
Bébé Darou, ah, loolu sama staff rek, man dama am staff. Instant yi moom ñoom ñooy jël seen décision yi bopp rek, lu nu wax rek, man si loolu laay wéy.
Instant yi Tabaski bi ñu ngi wax ay combat wala?
Tabaski bi, non, Tabaski bi moom waxagul ma combat moom.
Ah, mais lu waral loolu ak lii coor ba ma xam. Mbooloo mu bëri bi, Caajaw boo jógee kenn du des.
Bilaay walaay, boo jógee tund boobu kenn du des. Di nuyu waa Caacaw, Jokkul ba Yarguy ba Njaakaan, Mboyeen, sama am di jaam yi fi nekk yëpp yëpp yëpp, ay Jokkul yooyu ba Njaageen, Yarwaay, ay Ndaax. Xam nga, maa ngi ziar gaaw ay Kër Daam, ay Xool, ay Rofangi, ay Gurgureen, xam nga, ay Mbéet, ay Njaata, kulim da ngay juum, ba Kër Sayer. Sama mbokk yi fu kuy kadam laañaar di bëggee ñëpp daal. Supporter moom, macha Allah, moom bu dee wàllum supporter moom, wax dëgg ne Yàlla am nañ ko. Ku weddi loolu laajal Assane Ndiaye Bawol. Bilaay dañuy duy ba mu fees, yëngal, tuus, fecc, bëre, daan ñib si.
Ñu laaj ndax Lii Coor am na jàppale wala?
Waaw, jàppale am na, jàppale nag, ndax dañuy sant Yàlla rek. Waaw, ñun moom ay taalibe leen. Waaw, comme nee nañ bu ñu gane si àdduna duñu andi dara. Suñ ñëwee luy suñu wërsëg rek, Yàlla jox na ko rek, loolu dañ koy doyloo, sant ci Yàlla bu baax, ndax dara tëbula tëb rek sotti, am na ñuy jàppale. Su ma nee amuma jàppale mu, wax dëgg ne Yàlla dama dañ góor, ndax ku mel ni sama yaay joor, bi ma gëjee xam añ wala reer wala ndékki ñaata lay jar, barke Seydina Mohamed, yàgg na. Wallahi asim, ku dee nag yàgg sa bàmmeel. Ni ay doomam la ma def, yemale maa ki doomam, wala mu gën maa bëgg ni ay doomam. Xam nga loolu rek dafa doy. Ak sama booy ku su mel ni Ibrahima Boy Niang, su ma amee combat dootul yendal, dootul fanaanal. Fu sëriñ nekk dafay dem di jël xaalisam di si def, sa du ma ko jox dara, lu ma ko jox mu delloo ma ko.
Proposition adversaire Dakar.
Loolu tey ma jël ko. Instant yi pare naa Dakar.
Koy laaj.
Ah.
Gars yi ñu lay seetaan, koy laaj.
Waaw, booy day booy Dakar yi, boo tëkkoo mbër du la jël, même bu la mënoon sax nga tëkko ko du la jël. Mais ku si mel ni Liss Ndiago, Ahmed Lagros bi muy daan Liss Ndiago boobu, maa ngi daan Sa Thiès numéro 2, ma tëkku ko mu bañ. Liss Ndiago man ak moom combat la, Ahmed Lagros maa ak moom combat la, ay caatu fora booy fi nekk yëpp bëri na ñi ma mën a bëreel, ay caatu Rëbës, mais kooku moom ay caatu Daouda Fall, booy dëkk Géejawaay. Xam nga booy yi bëri nañ, mais booy boo si laaj day ruux, du ñeme. Loolu mooy problème bi quoi.
Seetaan problème lay seetaan, yaakaar naa Lii Coor moom, képp ku xam Lii Coor rek moom, mbooloo moom, yaakaar naa ne moom foofu la dëppee. Kon yaakaar naa dañuy dëgg rek, bàyyi la nga sant gërëm sa gars yi nga àndal ak ñi la doon jàppale si combat yi rek.
Waa, sant gërëm bi moom day njëkk si yow quoi, ndax lii dafa rafet. Ñu bokk dëkk, mën naa ne ñoo bokk benn dëkk, ndax Caacoog Mboyeen moom, xam nga, amul xajale, ndax sama mag moom mu ngi Mboyeen. Xam nga, di leen sant nag bu baax. Am na ay xarit yu bëri Mboyeen, am fay supporter aussi, su ma jógee ñu jóg. Di sant waa Caacaw nag bu baax a baax a baax, aw ma seen fay. Sunu waa ruq, ay kër gu mag, ngéwél gi, ngéwél moom man xamee ma ko sunu kër, wax dëgg fa Yàlla. Ku si mel ni Abdou Gueye, ñoom Pape Ndiolé Gueye, Ndiolé Gueye mention spéciale ak doomam Adama ak Awa, xam nga, Modou Fall borom këram, maa ngi leen di sant bu baax, di sant waa Caacaw, kër gu ndaw ba Mbaje ba Jokkul ba Yaarguy ba Tëgg ba Caxar. Xam nga, maa ngi sant ñëpp daal, ku lim da ngay juum. Waa syndicat aw ma seen fay, wax dëgg na Yàlla, dañ maa bëgg moom sa Yàlla tax. Wax dëgg na Yàlla, waa syndicat nu ngi may jàppale bu baax. Ku si mel ni ñoom Baylaat, ñoom Ibou Ama, Ibou Boy Niang, ñoom Bay Sa Thiès, xam nga, gars yi moom nu ngi si jàpp bu baax. Ku si mel ni ñoom Sita, ñoom Bada, xam nga, ay Jamil, gars yi ku lim da ngay juum, Moussa Sène, gars yi wax dëgg fa Yàlla nu ngi may jàppale bu baax a baax a baax, aw ma seen fay.
Sa diggante ak mbëru Bawol yi, parce que yaakaar naa entraînement bi ñu ngi fi gis ay ñoom Ndiol Tapha Tine. Sa diggante ak ñoom lan la?
Waa, nee nañ ñu bokk teen ñooy raxasooy goj. Ndiol Tafa moom Dakar boole wuñu, ñooñ moom seen dëkk man dama faa bokk, ay mbokk lan, xam nga. Kon suñu àndee danoo war a ànd, bu ñu àndul danoo war a ànd, mu doon lu rafet.
Papaam doon sama xarit ak papaam baylaat, dama koy sant bu baax di ko gërëm. Day yëkkati xaalis bu bëri daf ma may, barke sëñ Fallou, ni mu koy joxe njool noonu la ma koy joxe. Waa Sax maak aw ma seen fay, maa ngi leen di sant bu baax, dañ siy jàpp nag guddi ak bëccëg. Xam nga ñooy aw ma seen fay. Kon bu ma ànd ak mbay damaa war a ànd ak mbay, ndax moto la may teg di ma yóbbu entraînement. Sama aw ma moto. Di wax gars yi nu jàpp si ma am moto nag, man moto rek laa bëgg bu ma yóbbu entraînement. Di ñi dafa sori, géej dafa sori. Sama fans yi nan ma jàppale ma am moto. Xam nga jooytu naa ko guddi, jox ko bëccëg. Xam nga dugg oto yi dafa metti aussi, jóge géej di dox di ñibbi dafa metti. Bëgg a jóge Pikine dem géej entraînement wala nga dem diñe, xam nga comme champion yi dafa metti, ci am-am bi demeewul noonu. Ma koy dagaan fans yi, supporters yi, ku si mën a jàpp rek ñu am moto baax na. Ñoom bàyyi laatan fi, ñoom Ousseynou Gueye, président fans club bi, Ousseynou Gueye aw ma fayam, maa ngi koy sant bu baax. Di nuyu nag jaaykati café yi, syndicat yëpp. Waaw, di sant waa Caacaw rek, comme ni ma koy waxee, suñ kër soxna Badiane May, xam nga ñoom sëñ Modou, ñoom Baye Fall, ñoom Ousmane. Di sant sama doom baay nekk Caacaw yëpp, ku lim da ngay jóom, ñiy jàpp si combat yi, ñu may ñaanal ñëpp, maa leen di sant bu baax. Di gën a sant sama sëriñ sëñ Abdou Karim bu sëñ Fallou bu baax, di sant ak njabootam sëñ Xaadim, ku ci mel ne Alaaji Baara, sëñ Modou. Maa ngi sant ñëpp daal, ku lim da ngay juum. Baye Fall yi, sama jëwriñ Lamp Gueye, sama mag Ndey Diouf, ah maa ngi sant waa kër sëñ Abdou Karim yëpp, ku lim da ngay juum, waa Caacaw ñëpp maa ngi leen di sant nag bu baax a baax a baax. Di sant waa marché syndicat aussi itam, sama yaay Joor, xam nga du ma tay di ko wax. Di nuyu doomam yi Bas Matar, Maam Jaara mu ndaw, borom këram es, xam nga. Maa ngi sant waa garage Gambie it, ñoom dañ si jàpp. Di sant waa syndicat li ko dalee ceen gi ba kalandoo ya, aw ma seen fay, sama supporter yi ne foofu, fans club bi, maa ngi leen di sant nag bu baax a baax. Jaaykati madd yi, jaaykati mango yi, maa ngi sant gaa yëpp, di saar ñëpp nag bu baax a baax. Daaw Diouf kii ñoo bokk kër, mu doon sama mag ju baax, yar ma, xam nga doon ko ñàkk kiñaan, yére bu bees dàq lay yëkkati jox ma, barki sëñ Fallou, ay blouson bu rafet. Ma koy sant bu ko ñaanal xéewal yi gën a yokku, xam nga doon jiglaayam, di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal tawfeex, di ko ñaanal fan wu gudd ànd ak wér ci barki sëñ Fallou, barki sëñ Modou Kara mi sëriñam. Xam nga di sant sama benn doomu ndey Mbaye Gueye, ñoom Aliou Ndiaye, ñoom Modou Gueye, mafia bi, di nuyu ñoom Jibi, ñoom Laay, ñoom Fallou, xam nga di nuyu mafia boobu yëpp. Sama ñoom nijaay Ablaye Faye day sonn si affaire yi, ñoom Baye mag, ñoom Mbaye Gueye, ñoom Boub Fall, maa ngi sant ñoom Sall Diouf, xam nga ñoom Baye Gora, Mbaye Ngom, Bara, ñoom ñëpp. Waaw, Mboyene TV moom dama leen di ñaanal kaw ca kanam, mu doon télévision yoo xamante ni wax dëgg na yàlla dañuy toog Dakar rek, foo mën nekk sa monde entier da ngay taal sa télé, jàpp sa commande, jàpp Mboyene TV. Xam nga di leen ñaanal ak yokkute, luñ bëgg ci seen liggéey bi ñoo ko xam, naka leen ko si suñu borom may. Waaw, di wax kuy bëgge Liwi Thior, ah kuy fan si Liwi Thior, dugal Mboyene TV nga abonné. Xam nga lu sa waay liggéey rek, lu mucc ayib lay def, da nga siy jot si kàttanu yàlla. Di ko ñaanal jàmm bu baax a baax, di ñaan li mu bëgg si liggéeyam suñu borom may ko, kàttanal ko, làq ko fa nga xamante ne ni yàq àggu fa ci barki sëñ Fallou. Waaw, ñu ngi lay sant nag bu baax, di la gërëm, rafetan ci affaire yi. Di nuyu waa Mboyene yëpp nag, aw ma seen fay, góor ak jigéen, maa ngi ndaw, dama faa bëri fans. Di nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant waa Caacaw ñëpp ah.
Kon voilà, gars yi ñoo ko gisandoo, champion la ci biir champion muy Lichor. Waaw, vraiment kontaan nañ bu baax di bëggee gaayam yi, vraiment macha Allah, parce que démb dem lañ ko woo, parce que bu doon keneen xam nga dina métti métti lu, mais Baye Fall la, dem lañ ko woo, mu nañu yéen waa Mboyene TV lu ngeen soxla si man yàlla nay jàmm, bu ngeen bëggoon sax tey tey tey, loolu nekk acte bu rafet, vraiment macha Allah. Di bëggee gaay yëpp nag, di bëggee sama doomu ndey Daouda Kara, nga xam ne ku ne xam na ko Mboyene TV, di bëggee Sëñ Xaadim borom Njaakaan, ñu ngi koy ziar bu baax a baax, moom itam kenn la si ñun. Di bëggee borom Espoir Couture muy Seydina Aliou, di wax gaay yi na ñëw gaaw, tabaski bi mooy ñaw lu rafet, ñawal soxna yi, ñawal Baye Fall yi. Ñoo di ziar bu baax a baax, di kontaan si yéen. Den wax nag képp ku bëgg information ba la rëcc, dugal Mboyene TV nga abonné. Ñun nag ak Lamb Bawol, ñun ak Lamb Bawol, ñun ak Lamb Bawol. Jërë ngeen jëf.